Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sall bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag ñu ngi leen indil poulet désossé, entièrement désossé et farci. Suñu ingrédients yépp a ngi noonu, dinañ leen ko bindal. Gis nga, li ñuy def mooy def ci ingrédients yeneen yi des ñoom sel chinois, tuuti suukar, ñoom maam, sauce soja ak vinaigre. Bu ko defee, am nañ suñu nokkos, tuuti confit kaani pour jox ko peps. Ñu mélanger yépp ingrédients yi, dañ leen ko bindal. Bu ko defee, gis nga, buñ ko mélanger ba mu homogène, gis nga ko noonu, toj ndawal beeg yépp àndandoo homogène. Lu ñuy def rek mooy teg ko au frais le temps que ñuy désosser suñu ginaar. Am nañ suñu ginaar, gis ngeen ko, poulet entier, raxas nañ ko ba mu set. Li ñuy def mooy commencer, gis nga, dagg aile yi, daal di ciy bàyyi aile beneen bi ngay njëkk a jot, mooy bi gën a jege bi. Commencer ci ginnaaw colonne vertébrale bi, dagg foofu, ñëw ci put bi, dindi ñaari yax yi fa nekk, mooy yi nga xam mooy nekk ci kanam formé V. Buñ ko dindee ba pare, ñu daal di ñëw ci articulation aile bi, gis nga, ñu détaché ko. Voilà, buñ ko détaché ba mu deñ, ñu bàyyi, ñëwaat ci beneen bi, gis nga ko noonu, détaché ko ba mu deñ moom tamit, ñu bàyyi, daal di commencé nag di xoos, di wàcc, topp colonne vertébrale bi, ñëw ba foofu cellulite bi fi mu nekk, gis nga ko noonu, ñu lokk ci ko, daal di koy teg, bàyyi, continuer. Bu ñu xoosee ñam bi ba mu sori, gis nga ko noonu, ñu commencé di détaché ci kaw, xëcc, mais il faut que ñu dindi articulation cuisse yi. Gis nga, moom la ñuy dindi noonu, ñu dindi articulation cuisse yi, comme ça carcasse bi dara dootu ko téyeeti ci ndawal bi. Gis nga, bu ñu dindee yëpp, boo xëccee rek dalay topp. Bu ko defee, gis nga, aiguillette yi da ciy ànd, ñu dindi aiguillette yi, teg ko de côté. Gis nga ko noonu, carcasse kese la ñuy dese, ñu teg ko de côté, wëlbati ginaar bi, daal di dindi cartilage boobu moom tamit, teg de côté. Ñëw nag commencé désosser aile bi. Gis nga, articulation bi la ñuy topp rek, di ko wër, di ko wër ba ñam bi nekk foofu yépp dañ. Soo xëccee, yax bi topp la. Ñu defaat pareil ci beneen aile bi. Gis nga, noonu lañ koy toppee rek, di dégager ñam bi nekk tout autour ba am fu ñu jàpp, ñu xëcc, yax bi topp ñu. Ñu ñëw désosser cuisse bi. Cuisse bi tamit, on va faire pareil. Gis nga, dañuy ñëw téye foofu ci yax bi, di ko wër, gis nga, di désosser, di wër, di désosser. Gis nga ko noonu. C'est dommage que ni ma tegee woon caméra bi dafa xawoon sori, donc du coup c'est pas trop visible, mais gis nga, buñ ko wër rek, dindi ko ba mu set. Buñ ko dindee nag ba mu set, li ñuy def mooy daal di teg cuisse bi, jël doowu paaka bi, dóor ci foofu rek. Gis nga, boo xëccee mu topp la, yax bi topp la. Ñu def pareil pour beneen bi. Suñu ginaar entièrement désossé, gis nga ko nii, pare nañu. Léegi li ñuy def mooy suñu aiguillette yi ñu tegoon de côté, moom la ñuy dindi nerf yi ci nekk, di ko remplir zone yi nga xam amul ndawal bu bari. Gis nga ko noonu, suñ ko remplir ba pare, ñu dagg noonu ci kaw, daal di koy lalaat ci der bi. Suñu ginaar pare na. Lu ñuy ñëw def rek mooy xorom ko, poobar ko, comme ça du lewet. Pour certains ñi bëgg diw ci tuuti nokkos, sénégalais dafa bëgg nokkos, mënu cee ñàkk. Ñu daal di jël suñu farce nag, commencé farcir suñu ginaar. Gis nga ko noonu, ci cuisse yi la ñuy njëkkee, farcir ko ci, daal di ko ci ñuux bu baax, jël desitu farce bi, gis nga ko noonu, lal ko ci kaw dënn bi. Gis nga ko, suñ ko lalee ba mu daj, jarul ñu ci def lu bari bari bari, parce que après dañuy am difficulté pour tëj ko. Nga bu ñu defee lu yem rek, daal di tëj, tourner ginaar bi. Buñ ko tourner nag, léegi il faut ñu takk ginaar bi. Li ñuy def mooy def cure-dent foofu xotteeku, comme ça mu téye ko de sorte que bu duggee ci kii bi, suñu farce du këppu. Ñu daal di jël suñu fil nag, gis nga, commencé takk suñu ginaar. Suñ ko takkee ba mu dëgër, gis nga, wërale waat ko ci tànk bi ba mu dëgër, ñu takk fas, daal di teg de côté. Ginaar ga pare na, ñu dugal ko ci suñu plateau bu jëm foofu, diw ko tuuti beurre. Suñ ko diwee beurre, dañuy xoromaat ci kaw, gis nga ko, poobaraat ci kaw rek, daal di def tuuti ndox ci moule bi jëm fuur, daal di dugal. Gis nga, ndox boobu ak ndox bi ginaar bi di bàyyi, moom la ñuy jëlaat di ko badigeonner ginaar bi ba mu ñor. Su defee normalement 1 heure à 1h30 ci four bi, day ñor xomm. Gis nga ko, ñu daal di dagg pour wan leen résultat bi ñu am. Gis nga ko nii, trop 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 bon, maa la ko wax. Lii lañ leen indiloon tey, j'espère que neex na leen. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Merci d'avoir.